Maaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Accident bu métti moo am dégg démb diggante Njaareem ak Mbakke. Minicar ba, camion ba ko mbëkk, diri ko ci ab diir bu yàgg. Juróom-ñeenti bakkan ñoo ci rot, neuf, mu am 15 blessés. Ñu ëpp ca ña nekkoon ca minicar ba ñu nga bàyyi ko woon Kër Cheikh. Yal na leen Yàlla yërëm. Thiès, benn agresseur moo fa agressé benn waay ba pare ray ko. Mbokk yi fekkee loola, dóor agresseur bi ba agresseur bi dee ba pare taal ko. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo woo patron de presse yi ne leen kaay leen ñu toog ñu waxtaan, parce que am na loo xam ne mënee su ko muutuwaale. Moussa Balla Fofana daal ne grève bii nekk ci mairie yi, il faut que ñu ut ci pexe, parce que jubut jaaduwut. Waaw, li jubut jaaduwut, waa port autonome bu Ndakaaru ak syndicat ya fa nekk jàpp ko mooy Waly Diouf Bodiang na muy doxale. Du say kàddu nag, nee nañ Waly Diouf Bodiang dafay jël ay marché di ko def ay mbiri yaama neex. Loolu musiba la. Adama Faye, goro président de la République, wàcc nañ ko. Moom président de la République Abdoulaye Diouf Sarr moo koy laaj pourquoi ñu bàyyi, pourquoi ñu xool ba ñu gañe leen ci élection yi, ñu gañe Amadou Ba. Waaw, Moustapha Diakhaté daal ne li ñu bëgg a def Assemblée nationale pour déclaration de politique générale bu Sonko mën a am, bu ñu ko defee salfaañe nañ constitution bu Sénégal. Wallaay ndeysaan, ñoom ñi ñu fi affecté woon Tamba, mooy magistrat yeeg affaire yooyu, am na ci ku ci ut benn buxaaba bu mag, benn maaman yooyu këram mu koy jamali laar ak ay mbir yooyu daal. Wàññi bi état bi wax ne dañ ko wàññi ci yenn denrées de première nécessité yi ci boutique yi, journalistes yi def nañ gëstu daal ne am na yu bari yu ci effectif wut. Borom boutique yaa ngi continuer di jaay nu mu leen neexee te kenn mënu ci dara rek. Walaay ndeysaan, aljuma tey bii bu dellu si waate moom mooy tombeek màggaluk Tuuba bu ànd ak dogalu Yàlla, ñëpp jëm dëkk bu mag ba rek. Juma mubarak, Yàlla nanu Yàlla may kenn dal ak jàmm rek.